C'est un super héros. Je crois même qu'il a des pouvoirs magiques. Un jour, il a soulevé deux gros sacs de riz pesant 500 kilos minimum chacun. J'avais oublié. Le jour où il a poussé une voiture tout seul. J'ai bien dit tout seul. Il n'était même pas fatigué, ni rien. Waouh, j'avoue qu'il est fort. Je t'avais pas dit? Le jour où il a appuyé sur la poignée. Et paf! La poignée s'est brisée sous mes yeux. J'étais là. J'espère vraiment qu'un jour il me dévoilera son secret. Je veux être aussi fort que lui.
Jambar Power, la boisson de nos héros.
Mbokki internet yi, maa ngi leen di béggee bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi Touba Mbacké, ñu ngi fi nga xam ne moom mooy gaar bu ndaw, kër Modou Moustapha, borom waa kër Xaadim Rasul électronique. Du noonu la demee? Ah, WKR, noonu la demee. Mu mel ni ki nag bu moom nitu nit ñi la, moo tax mbër yeeg ñëpp dañ fiy daje chaque année. Tey ñu daje fee Gora Sock, le grand champion, doomu Parcelles Assainies, doomu Mbawor. Gora, maa ngi lay ziar.
Yee Babacar, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu baax a baax, jox màggal gi Yàlla ñu ko fekk at yu bëri ci barke Yonent bi. Mbooloo bu gën fee teew, képp ku fi ñëw rek suñu borom gën la may wér, képp ku ñibbaat dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, incha Allah rabbi. Di sant Modou Moustapha, borom dal bi, xam ne nit ku baax la, koo xamante ne bi ku bëgg ay doomu aadama, ku mën sonn ci doomu aadama. Xam nga di ñaan bépp électronique bi may bi liggéey, lépp lu mu ci bëgg rek yàlla na suñu borom fulal ko, defal ko ay xéewal. Ndax comme li may wax rek, yombul nit di la topp, di la invité këram, nga nag say xarit, mu defal la lépp quoi. Kon loolu ak cant la quoi. Ku koy ñaanal ci barke Serigne Touba, yàlla na suñu borom yokk ay xéewalam quoi.
Modou Moustapha nga wax amin, yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Boo gisee Modou Moustapha en tant que jeune boo xam ne mu ngi yëngu ci wàllum jënd ak njaay, macha Allah, di ci def lu am solo, Sénégal ñu bare bare xam ko ci liggéey bu rafet bi muy liggéey en tant que jeune. Màggal bu jot mu def lu mel ni tey, jeune bu mel noonu tey loo koy wax, ak tamit jeunesse bi nga xam ne wala xale yi nga xam ne maase nañu ak moom jamono, en commençant par yow ak ñu mel ni ki yow wala ñu la gën a féete suuf, maanaam loo leen di conseil, parce que tey lii am fi Modou Moustapha moomu moo ko amal.
Waaw, li ma koy conseillé mooy ndaw la boo xam day liggéey, ñu bëri ñoo war roy ci moom. Sus nag mu nekk sama mbokk mboor mboor, dëkk Guy Mbay, ma dëkk Parba Dieng, kon ay mbokk lañ. Te mboor mboor moom foo ko fekk jàmbaar lay doon quoi, day nangoo liggéey. Kon ñu ngi koy ñaanal rek gaa yëpp di dem ci Modou Moustapha di jënd lépp luñ bëgg, karapara, frigo, lépp luñ bëgg rek moom da koy jaay quoi.
Électroménager moom loo ci soxla lu baax booy wax nga seeti ko, loolu la Yàlla dogal.
Waaw, il faut nga dem seeti Modou Moustapha, di wax rek moom mboor mboor la, sama mbokk la, maa ngi koy ñaan rek Yàlla na suñu borom gën a ful affaire am. Di sant nag gars yi may àndal tout le temps di ñëw fii, ku mel ne Ndiaye Gàtt, Libaas Ndaama, Pape Faye, chaque at ñooy ànd di ñëw màggal si, ñuy samay xarit, di yëngatu ci wàllum camion, di jaay suuf ak béton. Maa leen ñaanal ak seen i soxna, Yàlla na suñu borom gën a defal ay xéwal, ñu koy gën a feet at yu bëri. Yow tam di la ñaanal Babacar ak Lamine Seck ak Modou Anta, yéen ñi fi nekk ñëpp, xam ne àdduna moom ñun ñëpp benn lañ quoi, dañoo bokk lu ñuy liggéey. Il faut ñuy diisoo, di waxtaan, di nekk si jàmm, waaw.
Am na solo. Màggal gi tamit ci nga ñëw, ñuy santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci sangu-sang yi Nabil Moustapha, waaye di gërëm Xaadimu Rasul sunu sëriñ, di ñaan Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi. Màggal gi loo ciy jàllale comme message?
Waaw, mooy comme rek tere dëkk bi rek, comme lu sëñ bi tere, comme lu may wax rek, dëkku jàmbur moo fa demee lu ñu fay tere mën nga ko moytu, ndax ñun fi yàgguñ fi, ay jour lañ fi am. Te nag comme lu may wax tout le temps rek, àdduna lépp lu ñu tere ci lu bon rek Yàllaa ko njëkk a tere. Xanaa kay dafa dumawul ni ñu bàyyi la ñuy dox rek, mais nag bu dee ay duma moo tax ñu koy bàyyi, war nañ ci mën a bàyyi yu bëri quoi. Amaana ñun ay doomu aadama lañ, matuñ quoi. Dañuy ñaan suñu borom rek Yàlla nañu suñu borom gën a gindi.
Mais est-ce que jour yi nga xam ne mooy jour màggal gi, maanaam sëñ bi moom ndigal loolu saa su xëyee mu ngi koy yeesal ci téere yi, bind na ko bàyyi ko fi, ak njabootam ñëw di ko jëfee, taalibe yi tamit am na ci ñu koy jëfee, parce que ndigal li mooy li Yàlla bañ, sang sangu yi bañ ko, moom lay bañ. Loolu yaakaar naa ne est-ce que bisu màggal rek wala fan màggal kese lañ ko war a bàyyi? Est-ce que dañ ko ba war a bàyyi tout, maanaam suñu dund yëpp?
Waaw, dañ ko war a bàyyi totalement, mais ñëpp doomu aadama yi bokkuñ style, bokkuñ bëgg-bëgg. Te nit comme lu may wax rek, diina du lu ñu forcer doomu aadama, ay waxtaan laa ki naxante rek. Nit nag doomu aadama ku nekk am nga sa style booy doxee, nooy watoo wala nooy doxee wala nangam. Mais sëñ Touba moom comme lu mu wax rek, bisam bii bu del see, képp koo xam mbégte mooy sa mbégte, mi ngi la siy woo la wax. Waaw, kon nag man moom mbégte sëñ Touba mooy sama mbégte, waaw.
Am na solo, mooy sa mbégte, mooy sunu mbégte. Mais tamit mënuñoo ñëw ba itam te waxuñoo ak yow ci làmb. Mu mel ni le 1er octobre, sa combat ak Mama Lamine, yaakaar naa ci la promoteur bi di Ibrahima Diop Kajoor Production jàpp pour ngeen war ci bëre.
Waaw, le 1er octobre incha Allah rabi laa war a bëre ak Mama Lamine. Bientôt rek, dans un mois, dans 28 jours rek incha Allah ñu dem arène nationale incha Allah, maa ngi moom bëre. Yàlla na ko Yàlla may wér ci barke màggal gi, may wér ba la suur si ma daan ko incha Allah.
Maanaam tey nii xam nga bientôt 28 jours nga wax wala 26 jours, est-ce que bu ñu ñëwoon tey góor a combat baa ngi nii tey góor a pare na pour bëre?
Man kay nii bu doon Touba dañ fi bëre sax, bu ñu bëree fi ma daan ko. Waaw, fii moom du dëkk bu ñuy caaxaan, mais bu doon dañ fi bëree, bu ñu bëree ma daan ko waaw.
Kon soo waxee loolu, su ma la déggee, kon lu combat bi di gën a avancé, maanaam fii ak un mois yi buñ ca yeggee day gën a métti ci moom quoi.
Non, man moom waxantuma te nekkuma ci laamisoo. Maa ko man, maa ko doole, maa ko dàq ba te ma ko jàpp, ma ko bëree moom naa ko daan.
Doon laamisoo ak maam ak maama.
Non, du combat bi, du combat bu may laamisoo sax. Dama ne la guddi muy bëccëg, muy tàng muy ngoon, saa bu ñu bëree ma daan ko.
Foo ko jàpp daan ko.
Bu ñu bëree Lamsaar ma daan ko, bu ñu bëree Thiaré ma daan ko, bu ñu bëree Poste Thiaré, bu ñu bëree Arène ma daan ko.
Tarkindaa Siteu la de, aliment Siteu la.
Waxuma moom de, ñoom ñëpp maa leen mën.
Lan?
Ñoom ñëpp maa leen mën.
Lamsaar yëpp yëpp yëpp.
Ñoom ñëpp maa leen mën laa waxuma moom kese.
Ba ci Siteu.
Ñoom ñëpp maa leen mën. Loo koy Maa ko mën.
Yow yaa mën Siteu.
La mooy Siteu? Xanaa Siteu du mbër di mbër may fayeeku muy bëri daan. Mbër la. Ñoom ñëpp maa leen mën. Télé Bu la neexee ñoom ñëpp nañ ko ngemb indi ko, ma jàpp ko duma ko daan ko, loolu maa la wax.
Buñ taxawoon nii ñu géew li.
Man ragaluma li gars yi nekk nii de. Incha Allah le 1er octobre ñu bëree ma daan ko.
Tiitoo ci tarkindaa yi dara.
Non, ban tarkinda la mooy tarkinda? Fit fit.
Mooy gars yi ñeme yu metti lool.
Fit ci góor lay nekk, nekkul ci ay sun ay sant ak ay dëkkuwaay yooyu. Fit ci nit lay nekk.
Góor a jàmm gën bëri nañ bruit de.
Man fa ma judd ragal amoo ci Babacar. Fi ma gox bi ma dëkk Cambérène ragal amu fa, Mboor ragal amu fa. Ñi may àndal ñi ñoom Baba, ñoom Libaas Ndaama, ñoom Jaab Gàtt, amul ragal. Loolu ay wax la nii rek.
Te yaay nijaay Talfa.
Non, yooyu sax lu passé la. Xam nga loolu sax du ma ñëw, kooku sama jarbaat la, maa ngi koy ñaanal Yàlla na suñu borom gën a konne carrière ak ñoom jeex jaama, ñoom aada bay bal ak mbëru Cambérène yëpp. Mais dama ne la le 1er octobre fu ñu bëree ma daan ko.
Moom maama.
Bu ko neexee su ma ko daanee arbitre sulwal ma bëraat daanaat ko.
Mais mbaa xam nga ne maama ci dynamique de victoire bu doy waar la nekkoon la taxaw.
Muy ma bu soobee Yàlla incha Allah le 1er octobre ci la dynamique bi deñ.
Da nga koy kale kak.
Non, dama koy daan incha Allah, loolu mënul ñàkk. Waaw, lu ma ndexee dama koy daan.
Ci xeex nga teg li ngay wax, ci doole wala ci bëre wala ci fit wala ci sañ-sañ?
Non, man kay wax dëgg Yàlla bu xeexee damay gën a neex man.
Bu ngeen xeexee.
Waaw, moom bu xeexee.
Bu xeexee ak yow.
Waaw, ndax man mi dama bëgg a xeex ak moom.
Man naa xeex de.
Non, day lambaatu rek day Day lambaatu rek.
Xeex naag Buur Sine lu neex de. Daa xeex ak Buur Sine lu neex, wàcc bëre ak moom lu neex.
Ñoom ñëpp duñ man te ñoom du ma ñoom. Le 1er octobre ñu bëree ma daan ko. Ku ko indi ma daanaale la incha Allah.
Daanaa léegi moom xanaa Siteu ko indi de.
Non, ku ko indi laa la wax, ñoom ñëpp ko ma xaw ma koo ci indi, ku ñëw xaj na ci.
Tidiane Faye dina ñëw.
Waaw, ñu koy nuyu au passage, suñu mag la, ma ne ku ñëw xaj na ci waaw.
Gora, li ngay teg wax nii léegi da nga yëg sa bopp ci entraînement ba tax ngay waxee nii.
Li may teg lu dëggu la ci man.
Mais non, rëg a koy indi, rëg moom da koy indi.
Ku koy Ku ko indi ma daan la, daanaa la, amul rek amul diw, man ñëpp laa yemale, man nekkuma ci gars yi lu ñuy wax.
Ndax xaritam la.
Le 1er octobre incha Allah bu dikkee ma daan ko.
Rëg nag temps yi da leen a lëmbe de. Nee na leen yéen ñëpp.
Moom la grand.
Seen patron la wax la soxla. Te mooy indi ji Mama Lamine, nee na seen patron Modou Lo. Waxul seen i wax yéen ak ay fanaak yooyu.
Kooku du ma ci démentir, na dama waxal ko boppam. Mais moom champion la, maa ngi koy félicité ndam mu jógee bi passé rek, champion la quoi.
Mooy indi Mama.
Waaw, déglu ma la, man bu ko ne ko ñëpp indi, man sama ne ko ci yooyu, man le premier bu dikkee ma daan ko.
Ak ku ma naan ca délégation.
Ku ci ànd naa ko daan incha Allah. Le premier kay incha Allah Babacar da nga gis lamb ju neex ju rëy.
Kon lamb ji day gaaw.
Non, la ma ne gis nga lamb ju neex ju rëy ju lépp am. Ah non, man na bañ a gaaw ndax mën nga ko wuti muy arrière, man nga ko mën nga.
Mama du daw.
Non, loolu man yàgg naa ko dégg, diw du daw, yàgg naa ko.
Mama moom góor a foog non Mama du daw.
Muy ma.
Mama sañut xamut loolu.
Mama li ma la wax le premier.
Kay da ngeen di daje.
Waaw, kon ñu daje incha Allah mu gën a neex rek.
Kum kay ngeen di def.
Waaw. Déggoon ma la wax, man lii nekk ci mbëri maa ko ëppale maama. Waaw, maa ko dàq bëri, ëpp ko doole, gën ko ñeme, gën ko xam fu ñuy bëree.
Yaa ko gën a xam fu ndox tu bëre yi ne.
Fu ndox tu bëri maa ko gën a xam foofu.
Mais Père Max sa ko yor te Père Max sa karak la.
Père Max suñu papa la, mais moom duggul ci géew bi, ñaata mbër la fi ni ñu daan ko.
Mais ça veut dire que Père Max indi nay mbër ñu daan ko, d'accord, mais yàgg na indi ndaanaan de def.
Na père, sama père maa ngi nii au pass na indi Mama Lamine ma daan ko.
Mu joxaat la keneen.
Non, man kay Mama su ma ko daanee xam ne keneen ku may bëreel si am na fa.
Amul lamsaar si.
Ah,
Siteu nag, Siteu fay des. Siteu moom am na combat sax ci Lac de Guiers la ne.
Waaw, Siteu ak Lac de Guiers combat bu neex la, ñoom ñaar ay champion la, mais dama ne la le premier octobre su ma diggante ak Mama Lamine, su arbitre soufflé, jàmm jeex na laa la wax.
Maanaam da ngeen di dagg jéng yi.
Non, moom man maa koy dagg, jëru mu koy dagg, maa koy dagg.
Yaay dagg jéng yi.
Waaw, pour ma koy xaar muy dagg. Ko ëpp doole ndax ko bëri looy xaar muy dagg jéng.
Yaa ko doole, yaa ko dàq.
Waaw, ëpp koy supporter teg ci nag.
Mobilisation ba kon yaa ko ca yóbbul.
Ko maye su Mama Lamine mën naa ko maye supporter man góor. Mama Lamine dara ko topp, saret sax topp ko. Seetaan naa combat bi, saret sax topp ko laa la wax, man maa ko wax loolu.
Góor le premier ñëw na de.
Waaye dégg ma ko, saret sax topp ko. Man li may topp dafa bari de Babacar. Babacar, man saa mu bëre damay jël stade bi. Yal na Yàlla may télé fekk le premier octobre. Mboor mboor yëpp génn, waa Cambérène génn, sama mbokk yi. Waa Parcelles génn, surtout sama mbokk mboor mboor yi.
Góor, est-ce que kon bu ma ko déggee amul lu muy moytu ci Mama Lamine?
Man amul lu may moytu benn mbër, waxu Mama Lamine. Li ko daggee roi des arènes ba si amul lu ma ci moytu. Ndax kenn ëpp ma doole, kenn daaxu ma bëre, kenn gënu ma ñeme entraînement. Waaw. Kon la moo si am? Bëre loolu la ba bëre affaire jàmbaar, man jàmbaar la. Jàmbaar nag du bañ jàmbaar, Mama Lamine jàmbaar la, mais dama ko mën. Waaw. Xam nga ni na boo ne dama ko mën te bëre gars yi duñ ko gëm. Mais buñ bëree bara ña door xam ne maa ko mën.
Su ngeen bëree ba tàqale.
Waaw.
Ci la Sénégal yi nga xam ne.
Waaw. Xam nga Mama Lamine daan ko taxul may zibile, daanu taxul may yooxu. Ndax su ma ko daan dama ko war a daan. Moom mu daan ma moo tax muy zibile. Mais man a daan ko moom du zib, du ma zibile ndax xam ne mën naa ko daan facilement. Moom kay mu daan ma moo koy jaaxal.
Mooy nekk.
Waaw, mooy effet bi. Ndax man fi ma jaar si làmb jaaru ko.
Nga jaar Mama jaaru.
Non, ñetti mbër mën naa wax li may wax ma jaar jaar. Jaar naa ci Cobra, jaar ci Jëm Ceeri, jaar ci Tajand, jaar ci mobile, ñoom jaaruñu mel noonu, gis naa ñu bëral ñëpp. Mbër la nag kantan, mais maa bokkuñ xeetu bëre, bokkuñ engagement bëre.
Kon Kajoor mën naa dalalam xelam.
Incha Allah rabbi.
Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop mën na dalal xelam, xam ne combat bi incha Allah maa ngi koy ñaanal lépp lu mos a perte ci làmb dina ko gis. Mboor mboor yëpp ay teew, ñi may jàppale ñëpp teew, ñi ma war a jëndal billet ñëpp incha Allah rabbi dinañ ma jëndal billet. Maa ngi nuyu sama maam père ba, di ko ñaanal yàlla na Yàlla guddal fanam, ak sama yaay mère Dramé. Di nuyu sama copain Mansour Ba ak Papa Sow. Di nuyu Momo Mbaye, sama xarit la quoi. Di nuyu ministre Matar Ba, di ko woo ci combat bi. Waaw, nga xam ne sama waay la boo xam ne nit ku baax la. Fan yii sax naa ko seet incha Allah dans une semaine bi, xam naa naa ko seet, mooy seet naa ànd ak yow ak Lamine ñu dem seeti ko bu soobee Yàlla. Waaw, naa dem seeti Pape Maye Ndour bu soobee Yàlla. Ñoom ñëpp naa dem seeti leen incha Allah. Maître Dior Diagne moom aw ma fayam, ndax aw ma fayam mooy lépp lu may jàpp rek, même bu may def social wala ma am nit ku feebar, su ma ko woowee da ciy jàpp. Maître Dior Diagne kooku yàlla na ko Yàlla fay.
Avocat bu mag bi.
Avocat bu mag bi moom lépp lu ma nekk rek dama ciy jàppale te Yàlla tax. Billaahi. Wala maa ngi koy ñaanal ak njabootam, yàlla na suñu borom dafa koy xéewal maître Dior Diagne. Di nuyu Papano, di nuyu Youssou Ndoye international. Aw ma fayam quoi, sama nit la koo xam te ne bii même du affaire alal wala dara, xam àdduna ngay gis ñu ànd ñu yaar affaire alal la. Conseil may conseil moo ëpp affaire alal. Aujourd'hui may conseil sportif. Di nuyu sama mag Modou Lo ak Franc may àndal ak gaa yëpp. Waaw, Modou Lo le roi des arènes, maa ngi koy nuyu. Di wax combat am taxee ba may entraînement, di ma taxaw, di ma def lépp. Waaw, surtout moom mooy yor entraînement, moom mooy entraînement. Sama mag la, bu ko defee da koo war, bu ko defee da koo war. Du nuyu nag sama te mi ngi koy taxawee. Ñun mbëru passé mi ngi ñuy taxawoo noonu, ndax xam na ni waa xeebu non da xeebul kenn bisam quoi. Moo tax moom bisam bu ñëwee boo yëpp dañ ciy taxaw. Waaw, di nuyu Cambérène gépp, di nuyu Koli Bitik Assane, di nuyu Ousseynou Laye Bas Laye, di nuyu waa gétt ga ñoom Kaaw, ñoom Tos, ñoom Medou Niang, Papili sama boy, ñoom Saara, ñoom Zarko booy, maa ngi nuyu di encouragé mbër yi jot a bëre Cambérène am ndam ak ñu am defet. Ñëpp maa ngi fis ñi maa ngi encouragé di wax gars yi ñu gën a góorgóorlu, xam ne gox bi ñu dëkkat goxu làmb la, war nañ ci mën a taxaw suñ kert laay kartan. Di nuyu sama benn rakk Pa Seck les 45 mi ngi États-Unis, sama rakk la, maa ngi koy nuyu ak papa ak Tafa Diop, ñoom samay booy lañ ko. Waa maa ngi nuyu Asmaay Seck ak papaam Pa Seck, ak maa ngi nuyu seen yaay ak Jee Seck, ñooñu maa ngi nuyu kër gi moom mooy kër gi mooy nekk. Maa ngi nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama famille, di nuyu sama taaw yaay Caan, di nuyu sama famille yëpp, maa leen ziar, sama doom baay ak ñi ma bokkal ndey ak ñi ma bokkal baay ak ñëpp fépp suba reer góor soog ne rek, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi, di wax yàlla nañu ko fekkee màggal yu bari ci barke yonent bi incha Allah. Ok.
Kontaan ci yow.
Yaay Babacar.
Yàlla na jàmm yàgg.
Jërëjëf.
Kon maama xam naa dina tontu ndax tontu du foro.
Waaw.
Incha Allah.